Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di amaan mbégte teewaat ak yéen ci jataay bi nga xamante ne bii baaxoo nañ di ko toog ak yéen saa yu weeru wolof amee 29. Ñu nekk nag ci séentu weeru rajab, di weer woo xam ne weer wu barkeel la. Tey jii ci àllarba ji yemoo ak 29 ci weer wi, ñu àndandoo ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ak commission bi nga xam ne ñooy séentu weer wi ci njiitu Sëriñ Modou Mamoun Bousso, waaye ci kàddu Sëriñ Abdou Diop imam. Bi ñu jullee timis ba sëlmal, ni ko Sëriñ Abdou Diop baaxoo defe na ko, mooy wax ci rajo jumaa ji ne sëriñ bi nee nañu séentu weer wi, te ko ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. Bi ñu noppee itam danañ jokkoo ak Sëriñ Bassirou Mbacke mu Sëriñ Abdoul Khoudous mi dox suñu diggante ak waa Tiwaawoon, Sëriñ Modou Mbacke si mi nga xam ne moo jiite représentant xalifa général des mourides yi ne ci région yi, moom it danañ jokkoo ak ñun. Su ko defee nag, bu ñu noppee danañ del ñëw ci buntu sow bi nga xam ne moo jàkkaarloo ak tëli Alaaji Babacar Kebe Njuga, yàlla yàlla dolli leeram. Su ko defee nag, lépp loo xam ne ruuse na fi, danañ jokkoowaat ak kër Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa mën koo jottali. Kon dañuy bàyyee Serigne Abdou Diop imam mi nga xam ne mooy wax ci turu commission bi, waxaale ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, leeral ñu li nga xam ne mooy li bàyyi ko fii ci Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni ko sëñ Fallou Gass waxee rek, ni ñu ko baaxoo def noonu ko mu 29 ci weer wu ne dañ dikk ci rajo jumaa ji, yéene fi ne sëriñ bi nee na ñu séentu weer te loo ci waaye xam nga ñëw yëgle ko. Loolu nag buñ ko defee ba noppi, nii ñu ko waxee baaxee rek, dañuy toog ci sowu jumaa ji nag di taatan xibaar yi ak di séentu suñu bopp. Yàlla dogal nag bi ñuy séentu nag nun ci suñu bopp, nun waa commission bi ñëpp gis nañ ko. Buñ defee noonu nag, dañ daal di jokkoo kër sëriñ Muntaxa, mu yëg ko ne kon léegi mën nañoo yëgli ne suba mooy benn fanu rajab. Kon ñu xam ne suba ci alxames ji mooy benn fanu rajab di ndeyu koor, ñëpp na ko ñëpp xam. Te noo ngi sant bu baax nag li fi fii nag noo ngi koy ànd ak waa Muxaddamatul Xidma ñi ci liggéey liggéey bi day ñoom it. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon ñu jàpp ne kon le 27 ci weeru janvier mooy doon màggalu Kazu Rajab. Màggalu Kazu Rajab le 27 janvier lay doon, dëppoo ak 26 bëccëg di 27 guddi ak juróom-ñaar ci weeru wolof. Kon weer wi feeñ na, suba ci alxames ji mooy doon benn fan, incha allahu rabbi. Ñu àndoon ko ak Sëriñ Abdou Diop, waa daayira Muxaddamatul Xidma. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll la nekkoon ci micro bi. Ñu jaajëfal bu baax Sëriñ Bassirou Mbacke mu Sëriñ Abdoul Khoudous ak Sëriñ Modou Mbacke si ak mbokk yi ñuy jàppale yëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.